Sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy waajur. Noo ngi fii si Géejawaay, en face lycée Limamoulaye, ñëw seet ci Cheikh Omar Diallo, borom daara bi. Cheikh Omar Diallo nag yu ku Yàlla defal, ku Yàlla jox ay baax baax yoo xam ne tey ku fi ñëw, incha Allah, gëm naa ni sa aaj dina faju. Tey nag bu leen seet si woon pour mu baaxee nu li ko Yàlla defal si pour mu jëmale ko si jaamu Yàlla yi. Cheikh Omar Diallo, nu ngi lay ziar, di la nuyu.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di nuyu ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew mi yëpp. Bismillah.
Sëñ Cheikh Omar Diallo, ba nu jugee si nuyoo bi, ñu ngi lay laaj sangu bayre. Sangu bayre, ban njëriñ la am si nit?
Waa kay, jërëjëf si laaj bi, am na solo. Boo gisee ñuy yëngu si yii rek, maanaam dafa fekk ne alquran dafa bëri njëriñ. Alquran, lu may faral di wax rek, yemul si jàng ak firi. Waaw, kenn ku nekk yaay xam rek yo fu ñu si fu sa xam-xam yem rek nga yem fa, parce que Yàlla moo ne wa fawqa kulli zi ilmin alimin. Nit moom mënoo xam lépp, fu sa xam-xam mën a yem rek nga yem. Alquran moom bëri na njëriñ. Waaw, nit ñi dañ koy jàng di firi, am na lu si Yàlla wax, waaye dafa bëri ay secret yu ne si biir. Lu ne lay def, parce que Yàlla waxaan na si benn aay bu nekk suratul An'am, nee na maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Alquran bi moom lépp nga ci biir, bàyyiwul dara. Moo waral nag noonu alquran bëri na yoon, waaye ñun ne yoon bi ñu Yàlla natt mooy gëstu, maanaam xam-xam lasaraar, ba gëstu ay secret yoo xamante ne lu wér la. Mag ñi yàgg nañ ko def, bañ fi pare nag ñu ne ñu doon ko. Waaye jaar nañ fi ñu war a jaar, bañ jàngee ba pare moo tax ñu gëstu xam-xam. Duñ na xam ne lépp, waaye lu si bëree bëri daal Yàlla dimbale nañu si, xam nañ si. Alxuraan moom waxuma la bayra, waaye lépp a ngi si, loo xelaat am na si. Maanaam fu sa xam-xam yem rek fa nga mën a yem. Waaye loolu nag ay yu bëri da siy ñëw nag, waaye loolu nit mënu koo wax. Waaye dañu tënkal leen si loo xamante ni moom bayra bëri na fi. Waaw, boo demee su falamaa ra'aynaahu akbarnahu bu nekk sóoratu Yusuf, loolu bayra bu wér la. Ay suy naag alam nasara, yooyu yëpp ay bayra la. Waaw, tey su ma ko fi doon tënk moom du ma fi jógee. Léegi daal loolu moom am na fi si gàttal. Képp koo xamante ne daal bayra yittal na la, kooku moom incha Allah bin jokkoo boo ñëwee danañ si waxtaan. Wa ilaa mën nga dem jëndi ganaar goo xam ne doo waxaale, mais boo waxaalee du baax. Boo ñëwee boobu moom, bu dee bëgg nit ñi dégg la rek, bayra rek nga bëgg moom, kooku boo ñëwee am na nuñ koy liggéeyee si ay xawaatim yoo xamante ni mu ngi fi, fàggu nañ ko fi.
Waaw, man ba may ñëw, maa dee ne ma daal jigéen ñi seen jooytu yëpp yaa koy faj. Parce que coow li léegi bari dëkk bi, bari na si dëkk bi. Jigéen ñi soxla nañ borom kër. Mais avant may ñëw daal, am na ñoo xam neen ma si Cheikh Omar Diallo, jigéen ñu bëri sant nañ ko, gërëm nañ ko si ñaan bi la ñaan pour nu am borom kër. Loolu lan nga siy wax tey, lan nga siy wax jigéen ñi soxla tey borom kër?
Waaw, loolu ñun ñi nga xam ne dañuy recevoir, loolu moom xam nañ si dara, ndax ñu si bëree bëri bëgg nañ am borom kër, waaye dafa am loo xamante ni moo leen téye. Loolu nag fekk ne toll nga si yenn âge yi, ku ñëw wax dem wala foo toll di mel, parce que loolu mën naa ne lu si bëree bëri jigéen ñi lay gën a sonnal góor ñi, ndax jigéen ñi dañoo war a sàgg, dañoo sàggan tuuti tuuti seen wàllu kaaraange. Ndax ñaar lu ñu war a jógee si wàllu cangat ak wàllu musluwaay dañuy xaw a sàggan tuuti. Góor ñi moom sax ñoom danañ si wasluwaax. Waaye daal loolu moom képp koo xamante ne as boo mënta am, as boo mënta toll, am na téere yoo xamante ne ñu ngi koy wax tilimut, mën nañ koy liggéey morso bu weex, balay morso bee weex, balay morso bee tilim di nga ko am. Loolu moom lu wér la, ndax mag ñi dañ ko daan defal ay nit ñi. Ndax téere boobu sax mag ñi boo gisee bala ñu koy defal nit ñi ne maanaam dañuy xool xale bi nga xamante ne kii maanaam taaram dafa manqué. Waaw, maanaam xale bi taaram dafa manqué wala mu toll yenn as yi, loolu moo waral mag ñi ñu ko daan defal téere boobu. Waaye fekkente ni yow loolu maanaam nekkul ci yow, loolu jarul ñu la koy defal, ndax benn mën nañ la koo defal mu indi la ay yenn jafe-jafe si diggante yaak nit ñi, ndax bayre bu garaaw la. Waaw, loolu bu weesoo nag, képp koo xamante ni laa jigéen joo xam ne borom kër dalaa jafe, ku ñëw wax dem fu ne toll nga lu ne def nga ko sottiwul, bëgg na gaaw bi, dama laa ne indil xobi guro yi may si jàkk. Boo ko indee am na nu ma koy liggéey moom diir bu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, kooku moom bayre bu garaaw la. Waaw, kooku moom am na fi. Wa ilaa boo demee sóoratul Waaqi'a, am na fa Yàlla it di wax ne wa sidrin maxduudin wa maa'in maskuubin wa faakihatin kasiratin. Loolu mën nga koo bind 14, 14. Am na noo koy liggéey moom, loolu lu gaaw la si may borom kër. Am na yeneen ay yoo xam ne am na fi. Kooku moom fekkente ne loolu dalaa dal, boo ñëwee dinaa la ko saafaral. Ma jaaree fa tamit képp koo xamante ni tamit moo xam góor nga wala jigéen, Ngay génn benn nit, seen diggante am ñagas-ñagas, mën naa leen di jubóole si diir bu gaaw. Waaw, man moom samay liggéey moom du yàgg. Li ma lay jox moom boo ko defee moom, parce que Yàlla dafa ne wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahma, diggante ñaar ñuy ànd mahabba mawadda wa rahma bu ci amul rek diggante bu moom ànd, maanaam ànd boobu maanaam des na lu bëri daal. Moo tax daal fekkee góor goo xamante da ngaa bëgg a takk xale bu jigéen mu di la dawloo, boo ñëwee mën naa la ko nobal, loo ko wax mu def ko. Fekkente ne jigéen tamit même chose, bu fekkee da ngaa bëgg juboo sa borom kër wala xale bu góor xale bu jigéen, ma bëgg ma jubal leen yéen ñaar, kooku moom liggéey bu gaaw a gaaw, kooku ma jooni jooni laa lay defal, dama la koy defal léegi nga gis. Waaw, yooyu daal bëri naa si ay pexe. Képp koo xamante ne ñaar yooyu soxal na la, incha Allah boo fi ñëwee danañ la si dimbale si lu gaaw a gaaw.
Kon daal jigéen ñi daal ku fi ñëw ak góor ñi sa aaj dina faj si saa si.
Kooku moom si lu wéral, ndax lépp si alxuraan la, tagguñu suñu bopp waaye xam-xam la, ndax dañoo gëstu ba xam ko. Yàgg nañ si di dimbale ay nit, ndax affaire yi maanaam secret la rek, ndax ñun comme ni ma la ko waxee rek, yoonu lasaraar bañ nekkee ay xale ba léegi ñu ngi si. Loolu daal secret yi wér la yoo xamante ne daal ñaari bu fekkee kum yitteel boo ñëwee boo ñu joxee tur yi ak tur yi way jur yi bi ñu ko arrêté rek, kenn danañ xam sa vidéo, danañ la si dimbale, da ngeen juboo si diir bu gaaw. Boo ko bëggee takk soxna kenn mën a leen tàqale. Waaw, loolu affaire yi jubóole dañ siy dox. Bu dee jigéen joo xam ne da ngaa bëgg borom kër moo bu jafe, loolu tamit boo ñëwee danañ ko saafara si diir bu gaaw nag, si lépp ñu tànk ko si alxuraanu karim.
Ah, nu ñëw léegi si wàllum jaaro. Parce que lu coolal moom dégg naa ko Géejawaay. Te dëkk bi léegi koo gis mu ne jaaro jaaro. Te for naa si wéyam bay ñu ne jaaro moom amoo si morom. Lan mooy sa fort si côté boobu?
Waaw, loolu dëgg la, ndax ñun ñoom, parce que jamono ji moom da ngay gis ku nekk di publier jaaru jaaro, waaye man de man wax dëgg Yàlla man moom sama xam-xam moom képp ku ma jox sama jaaru moom mën naa la assurer li ma la defal moom di nga ko gis. Ndax benn bu fekkee da nga koo soxla par commande la, boo ñëwee, ndax jaaru bi moom am-am moo ko tax a jóg, dafay ànd ak wàllu kaaraange. Boobu la ko joxe bare, il faut que ma jox la càngat yuy ànd ak moom, ndax benn si biir baytu xaal bi ma si dugal sa tur ak sa tur yaay. Moo tax jaaru bi moom boo ko takkee foo mëntu jaar di nga am wërsëg, ndax lu wéral lu ma si yore si ay façon sa bëri na. Mais benn daal boo ñëwee boo ko yittewoo, ma am na yenn suuf yu may àndal ak jinjar, ndax yooyu yëpp tamit dafa am ay tegtal yu may waral. Ndax jaaru bi moom boo ko takkee benn bu fekkee da ngay commerce di nga bëri mbooloo, bu dee da ngay jaay tamit di nga am jar, bu dee da ngay wut kayit liggéey lu mu mën a doon, boo ko takkee da ngay gis say mbir yëpp day yomb, ndax lépp tamit si jaaru xaalis lay doon, lépp lépp secret la rek.
Léegi nu ñëw si wàllum néew kattan. Parce que lu sonal doomu aadama yi, surtout su góor ñi, surtout maa xale yu ndaw yi sax léegi, parce que lu ñuy utiliser bouillon yeeg yaa ma gën a xam. Néew kattan, nan nga si dimbali mën a dimbalee néew jaamu Yàlla yi?
Waaw, loolu jamono ji moom ñu muy dal bëri na lool, ndax da ngay gis xale boo xamante ni da ngay gis xale boo xamante da ngay gis ne maanaam ay 20 ans bu ko amee jëm kaw mu commencé di ko jàngat, te loolu bu njëkkoon doo ko daan dégg. Benn tamit lu bëree bëri lu koy waral jamono ji bëri na, ndax lii doo ko feebar yi ngay dégg nii yëpp bu njëkkoon doo ko daan dégg, ndax benn lekk yi yenn bion yi nit ñu bëree bëri xam nañ ne baaxul waaye mënuñu koo bàyyi, ak yenn foy yu bëri yooyu yëpp day waral tamit néewu kàttan. Waaw, te yii yëpp bu njëkkoon doo ko daan dégg, jigéen juy mooy wala góor, lii yëpp maanaam bu njëkkoon yii yëpp sutura dafa amoon, waaye boo gisee léegi mooy ji dafi bëri ak caaxaan yeeg ak yenn lekk yi bone taxawaale beeg ak yenn tux yi daal, parce que luy waral affaire néew kàttan si nit dafa bëri. Gannaaw bu yooyu yëpp daal weesoo mu dal la daal ak nu mën a demee daal, ndax kii Yàlla dafa ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin. Alxuraan bi moom jàngoro boo mënta am moom da koy faj. Moo tax daal néew kàttan moom dañ koy faj si gàttal, te lépp tamit si alxuraan lañ koy faje rek. Képp koo xam ne daal da ngay ànd sa soxna di gaaw a daanu, wala maanaam affaire du yàgg booy ànd sa soxna, loolu yëpp dañ koy dindi. Boo ñëwee daal dinaa la ko traité, am na yu ma lay jox ay xaatim yoo xam ne dafa am na yu may àndal, am na noo koy naanee par kaas suba ngoon. Kooku moom su ma la joxee traitement yi boo ko respecté moom incha Allah li ma la wax moom di nga ko gis. Néew kàttan moom bëri naa si ay pexe lool yoo xamante ni ma ay turu talsam la, waaye du ay alxuraan. Waaye daal am na ay bu Yàlla wax na fa ay noonu bi xuwati muy suratul kafi, ay boobu lu am solo la tamit si affaire néew kàttan, dañ ko siy faj. Waaye daal képp koo xamante daal dal na la, boo ñëwee li ma la jox moom boo ko defee moom dutu la dalaat, ndax da lay aar si lu bëree bëri. Mën naa la jox loo xam ne mën nga ko raxasee sa sàkk lu ay kii la rek, te loolu boo ko defee tamit dootoo tële ak nu mën a demee.
Ban jógee si wàllum néew kàttan, ñu ñëw si wàllum cat ak rab. Ñaar yooyu loolu si mën noo si mën a baaxee doomu aadama yi?
Waaw, cat moom xam naa ne dafa nekk mbir moo xam ne képp ku si bëgg mucc daal, man li ma lay conseillé mooy nga fexe wut ab xàmb, ndax nit ñi moom tànk ñu ngi wax si yow moom mën naa ne cat muccoo si, ndax ñu may gën a sonal ñi nga xam ne dañoo siiw, dañuy wax si média wala ñuy génn télé wala ñuy wax si micro.
Moo tax daal ñooñu ñu si bëree bëri da ngay dem ba mu yàgg nga déggu si ku siiw koo xam ne da ngay dem ba mu yàgg dootoo ko dégg, ndax làmmañ dafa garaaw. Nit ñi des fois da ngay gis ñoo xam ne lépp luñ def publier wala luñ def fësal ko, cat nit ñi nañ muslu si làmmañ, ndax làmmañ dafa garaaw lool. Lu tax Yàlla jël làmmañ làq ko ba si biir, jël bañ ñëw tuñ doo ko ñëw. Moo tax am na yenn nit ñoo xam ne bi ñuy wax si yow te amoo kaaraange, fi ngay mujjee mooy nërmeelu rek. Ñaata boromi dara ji ñoo fi doon fës di wax, ñaati boromi xam-xam, ñaati boromi kii, da ngay dem yàgg dootoo dégg kenn. Ñu si bëree bëri dañu nekk si ay jafe-jafe. Moo tax daal cat daal ku nekk da si war a muslu. Waaye daal yooyu yëpp daal yor nañ si xam-xam boo xamante ni képp kuñ ko defal, comme ni dëkk bu la jëmee sa tànk niñ koy dindee, cat buñ ñëwee si yoon noonu leen koy sempee bu mu set wecc. Billaahi xasim, boo demee suratul Fatih, Yàlla mu ngi wax Muhammadu Rasulillahi wala si na maaw asidaaw. Aaya boobu ngay bind, bu jeexee da ngay ubbi miim yi, miim bu si nekk wallaahu yaxsimuka mina naasi. Boo paree saafara boobu da nga koy def ndoxam saafara, moom ngay wut làmmañ xar wala nag wala béy, làmmañ bi moom nga koy toggee, nga lekk làmmañ bi naan ñax mi. Wallaahi laasim, cat bu nekkee si yow dina ko dindi comme ni dëkk. Loolu lu wér la. Waaye yor nañ si ay garab, waaye nag ku si bëgg a mucc il faut nga yor xàmb. Loolu moom cat bu nekkee si yow bi ñu la ko defalee dina dëñ, waaye yor na des na kaaraange boo xam ne il faut mu nekk si yow, ndax nit ñi tant que ñu ngi wax si yow rek, boo bàyyee sa bopp rek loolu day ñëw si yow, ndax cat baaxul, da lay indil ay jafe-jafe, loo dugg mu yàqu. Waaye maanaam daal li muy yàq sa am-am daal, sa wàllu àddina la yàqal.
Ñu yëngu si wàllum sport. Suñu wàllu sport yëpp nga xam tey am nañ bëgg-bëgg dem Europe comme fu ñoom Sadio Mané nekk ak yooyu, mais cataleen téye. Te wàllu loolu noonu leen di baaxee?
Wallaay sëñ bi, yooyu yëpp gis nga nit ñi des fois dañuy dugg si mbir ñàkk a xam rek, waaye des fois ñun ñuy gëstu dañuy gis mbir yu garaaw yoo xamante ni gis nga ñun lii dañ doon métier bi ñun biñ si doon yëngu ñun gisumuñ ku ñu si raw. Waaye des fois da ngay gis nit ku man liggéeyam, waaye pour mu avancer si da ngay gis day am jafe-jafe. Waaye lu Yonent bi wax rek, maanaam adduwaaw silaaw moom ni ne nit ñaan jullit, maanaam ñaan si boppam mooy ngàndaayam. Nit ki na booy dem guerre bàyyi sa arme, defe naa ne boo demee defet rek nga fay jëlee. Kon nit ñi nañ gëm ñaan, di fonk ñaan yi. Ku gën su nit ñi moo tax a waxu. Kon nag nit ñi lépp loo yëngatu, métier lu mu mën a doon, moo xam si place nga nekk, si bureau wala entreprise, loolu war nga di def ñaan. Boo mënee sa liggéey, mënoo avancer, mënoo dem fenn, war ngaa xam ne lii parce que noon ñi moom duñ la ba tànk yaa ngi am teraanga, man sa liggéey, man li ngay def, nit ñi teg la gët, ngay am sa xaalis, nit ñi duñ la bàyyi. Nit ñi nañ di ñaanlu ut kaaraange gannaaw bi nga mënee li nga def. Boo jàngee ba am say diplôme, ba am ne si entreprise bu baax, da nga war di ñaanlu ut kaaraange, jog sa bopp, parce que nit ñi moom duñ la bàyyi, yàqal rek si la ñuy dëkk. Parce que son noon bu la jege mooy ñëw di la ree, di la siyaare, di la encourager, fekk moom lu mu lay def si suuf sa boo ko xamoon sa àddina mën na tukki. Ku képp koo xam ne bu yittee nga kaaraange yooyu ban la defal wax, képp ku la liggéey sa kaw la jëmaat. Waaw, ku la liggéey sa boo moytu mën nañ ko defal wax, képp ku la liggéey mën na fa jaaree faatu. Parce que yooyu yëpp ay saaru tabat ya daal lañ koy liggéeyee. Waaw, ay xali safara yi tàng jër la ñuy def si saafara bi, kaaraange yu garaaw la. Affaire football na nu ma la ko waxee rek, moom a bëree bi moom it moom secret boobu même chose la rek. Période nawet lañ nekk, boo gisee ñu di ko wax, maanaam dañ si yor secret bu garaaw boo xamante ne daal ñax gu sax si kaw garab, ndax période nawet lañ nekk, ñax boobu defe naa ne fi naa jafewul. Ku ñu ko indil moom danañ la fi defal loo xamante ne kéemtaan la, maxi boo mën a football moom di nga dugal. Waaw, kooku daal moom lu garaaw la, wallahi laasim. Kooku garab gi si kaw si lu kawee rek nga koy utiliser. Boo ñu indi leen ñax googu wa ilaa nga am na yeneen mbir yoo xamante ne mën nañ ko def nga takk ko sa tànk. Kooku moom téere bu yéeme yéeme la, boo ko takkee moom foo toll da ngay dugal rek, nit ñi dañuy yéemu si yow, wallahi laasim, ndax secret bu garaaw la. Bàyyi nañ ko fi, mu ngi fi. Képp koo xamante ne yittal na, boo ñëwee buñ si waxtaanee ñu jox la sarte yi, jox la ko nga xool, ndax xam-xam la boo xam ne bàyyi nañ ko fi, ñu ñàkk koo joxe amul lu ñuy njëriñ. Ndax ñun yënguñu si football, am ñoo xam ne ñu ngi tekki si sport di si amee teraanga, ñu wóor ñu ñoo xam ne ñii yitteel nañ lii, maanaam ñii affaire bi maanaam yitteel na leen, bëgg nañ ko, moo waral ñu di ko jàllale. Affaire football daal nu ma loo affaire bëri gàllaaj gi daal mu ngi fi.
Ñu ñëw si wàllum kiis ak listixaar.
Affaire kiis nu ma koy waxee rek, nit ñi des fois da ngay gis koo xamante ni dina bëgg jàng lool, maanaam xel mu neex larul am loolu ko Yàlla di, ndax ñun ñi jaar si daara ba ñuy jàng lu ne gis nañ ko, ndax ay xale la ñuy doon fees si maanaam si maanaam si sambur bi ni ñu koy waxee, dañ ciy fees dell. Waaye des fois da ngay gis xale boo xamante ni wallaay la si benn phrase, ñaari baat, ñetti baat, boo ko doon waxal suba 9 heures ba midi du ko mën a mokkal. Loolu maanaam loolu lu bëri la si nit ñi. Noonu la amee si école yi, ndax ñun ñu jaar si tooga ay xale di jàng ba tari, am na ñoo xam ne xel mu neex moom mënuñu ko am. Te loolu nag bu kum dalee xale moo xam mag lu mën a doon, war nga si jóg sa bopp. Waaw, ñooñu des fois dañuy bëgg jàngaloo mais dañ du man. Képp koo xam ne daal bëgg nga daal yooyu, Yooyu moom am na fi yoo xamante ni dañ koy liggéey boole ko lem, nga naan ko benn yoon, benn fajaru àllarba. Kooku loo jàng di nga ko xam, loo moom daal xel mu neex di nga ko am si gàttal. Moom moo xam da ngay wax sa di gàkk lu mu mën a doon daal, ak loolu daal bëri na fi lool sax. Kii si moom lu ma si yore du jeex sax. Affaire seet tamit ni ma ko waxee, li si xaar ku ñuy jox sa tur, adresse bi, adresse yi ñu soxla si yow, boo ñu ko joxee rek danañ la seetal seet boo xamante ne lépp luñ la wax, ndax doomu aadama boo gis rek am na bunt, danañ la jox say sarax foo xamante ne boo fa jaaree da nga gis na di nga am yokkute bu baax a baax. Ndax des fois da nga gis nit di yëngu si mbir dara, ñàkk xam rek dina daw ba sonn, du mën a am, alalam di yàqu. Yooyu yëpp ñàkk xam, ndax nit ñi dañu war a xam seeni bunt, xam seeni sarax yoo xamante bu ñu fay jaaree rek da ngay, parce que nit koo gis rek am na wërsëg. Am ñoo xam ne boroomi wërsëg leen, waaye dañ du mën a avancer, dañ du xam seen sarax, looluy problème bi. Yooyu nag képp ku ñuy woo danañ la si dimbale, wax la fi ngay jaar, di ngay am yokkute bu baax a baax.
Nu ñëw si actualité. Mu ngi jublu màggal gi ak feebar bi nga xam ne moo lëmbee Sénégal. Looy wax si feebar bi ak yan tegtal nga si mën a joxe avant ñu ñëw si màggal gi?
Waaw, mbas mi de moom dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dañoo amoon njortu lool, yaakaar lool, ndax lu yonent bi waxoon rek, adduwaa si laaw moominin. Ndax mbas mi ba mu ñëwee, ku ne gis na ne sin kilifa diine niñ taxawee. Benn xalifa général di Tijaan joxe na fi ay doki dog, waa joxe na fi ay dog yoo xamante ni pour ñu di ko def, loolu ñëpp gis nañ ko. Xalifa général di murit wàcceelu na ay kaamil. Ñooñu maanaam ñoo fës rek, waaye ñu bëree bëri bëri na ñu toog seen kuru seen ruq di ñaan. Ndax yonent bi ni mu ko waxee rek, jullit moom ñaan nay ñaan rek, boo gisee lu la jaaxal ñaanal rek. Moo tax jamono yi nga xam ne tëjoon nañ jàkk yi, jumaa yi, moo tax loolu xawoon naa ci yéeme lool. Waaye daal biñ demee ba mu yàgg daal, am na ñu delloo seen xel, ñoo xam ne daal bañ tëjee ci affaire yi gën a law, ñu dellu si waat si jàkk yi, da nga gis ne affaire yi mu ngi wàññeeku. Kon daal mbir mi gis naa ne ñaan yi ñu si taxaw aw sarax yeeg, gis naa ne loolu am na si effet bu baax. Waaye daal gis nañ na boo xoolee yenn réew yi nga xamante ni comme demee ni Europe, ay réew yi Italie yooyu, gis nañ ni mu affaire yi nu mu fa fësee woon, gis neen doomu aadama yi mu fi faat nu mu bëree, ay mille mille ni ñu ko waxee. Tey boo xoolee suñu réew yi Afrique yi, maanaam feebar bi maanaam notul leen noonu. Kon nag loolu ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, nga xamante ni fii moom de maanaam réewum jullit la. Jullit moom li jàngat la si moom daal, bu gisee loo xamante ni jaaxal na ko, na dellu si Yàlla rek.
Nu jublu si màggal gi. Coow li commencé. Sëñ Touba, sëñ Mountakha Mbacké woote ne ñoo leen màggal si. Yenn murid yi nga xam ni pour man nekk ay responsable dëkk ba pare ne murid lan, di yëkkati seen voix naan man màggaliwuma. Loolu pour man war na mën a yam si ñoom. Te nu koy fësal ba ñëpp di si coow. Nu waxati Soxna Aïda Diallo. Moom tamit sëñ bi terew ko lu bari. Mais daa mel ni déggulu ko sëñ bi tere. Moom mi ngi defee ak bëgg-bëggam ak lu mu bëgg def. Loolu yow yan jàngat nga si am ak lan yan alerte ngay def ñooñu?
Waaw, li may wax rek mooy affaire coowal diine moom bëri na fi loolu, waaye comme que réew mi ñu nekk réewum Sénégal, mi ngi wax réewam layit la. Kenn ku ne dafa am loo gëm, kenn ku ne nga doyloo nit topp ko nekk ci ginnaaw nga tarbiyo ko. Loolu moom bëri na fi lool. Waaw, moo waral tariixa yi kenn ku nekk, waaye moo tax daal gëm-gëmu nit moom dafa sensible. Waaye am damaa gi am nit ñoo xamante ni moom biñ xasee gëm nit ba topp ko moom mënoo wax a wax a wax a bañ bàyyi ko. Kooku moom xam naa ne maanaam dee mooy tax ñu taxale, ndax loolu lu am la, ndax nit ki danay xër si nit ki gëm ko. Kooku luy solution rek mooy nga war ko maslaa moom daal ba solution am. Waaye lu may wax mooy si ñi nga xamante ni yenn kilifa yi dañuy taxaw di fësal ne man demuma bërëb sàngam, màggaliwu ma, loolu maanaam wax ko sax en tant que ñu ne kilifa nga, loolu erreur la. Ndax ñaata kilifa diine ak ñaata kilifa aada, maanaam ñaata nit ñu siw, nu ma leen ko waxee, ñoo run màggali toog bañ koo wax, loolu ñaata nit la? Kon nag en tant que ñu ne yow kilifa nga, nga taxaw fësal ko, loolu pour man sax loolu tooñ la. Ndax yow loolu boo màggaliwul man nga ñàkk dem, kenn du ko xam. Mais man wax bi publier ko daal, man loolu moo ma xaw a yéem daal. Ndax ni ma la ko waxee sànq, ñaata kilifa ñooy toog, man ñu may xam ñoo xamante ne ay kilifa leen, ñoo xam ne mbooloon moo leen di dar di toog te duñ dem si bërëb yooyu te duñ ko wax, loolu bëri na. Man nga ñàkk a dem toog bañ koo wax, loolu kenn du la xamal, mais wax ko daal loolu publier ko, loolu pour man mën na ñàkk. Ndax loolu am na ñoo xam ne mën nañ koo gisee leneen te loolu dana indi ay polémique, ay wax. Xañ na mën na wax tamit jum wala yenn question, yenn plateau yi rek. Moo tax yenn plateau yi boo fi toogee rek am na yenn question yoo xamante ni xaw ma dañ ko posé mu ñëw si, waaye am yoo xamante pour man daal jarul sax di wax si kaw. Ndax nit mën nga di li ngay def si suuf te kenn du la xamal. Yooyu daal pour man wax ko daal pour man mënoon naa ñàkk daal. Léegi nag si affaire diggante soxna si ak kilifa yi, ndax loolu booy xool ñaari màggal yi, xaw ma ñetti màggal yi yëpp, maanaam coow mu ngi am daal. Léegi Ndaw si na, macha Allah, am na mbooloo moo ko dar. Maanaam léegi nag man li ma bëgg a xam, comme que kilifa xalifa général di murit moom kenn la, murit yi moom benn tarixa la moo fi nekk. Léegi nag kooku moom moo am sañ-sañ di joxe dogal. Léegi nag kooku nag dogal bu mu mënta joxe nag, comme que benn xalifa moo ne si murit, du ñaari xalifa, du ñett, kooku nag dogal bu mu mënta joxe moom la ñëpp war a jëfee. Képp koo xamante ñu ne murit ndigal, képp koo xam ne dëgg neex na la te Yàlla tax ngay àtti dëgg. Moo tax daal lépp loo xam ne xalifa bi wax na ko daal, loolu dañ ko war a jëfee. Antaana yeneen yoo xamante ni si biir la, yooyu mën nañ toog, ay kilifa am na fi, ñu toog waxtaan, trouver solution, ndax lépp loo gis rek waxtaan war na mën a am si biir. Ndax kenn ku nekk am nga droit organiser say cant boo amee sa alal, boo amee sa moyen, ndax tagg yonent bi du bokkut ak sabar, bokkut ak soirée diine. Maanaam siraatal mustaqim lañ la wax. Bu fekkente ne maanaam da nga ne ndaje diine lay organiser, maanaam si biir ndaje mi ma ay mbir yoo xamante ni maanaam Yàlla nangul ko loolu nag, boobaa nag ay kilifa biñ gisee nag sañ nañ taxaw alerte, ndax yooyu biñ ko ay kilifa biñ ko seetaane mën na tukkal àdduna. Ndax Yàlla moom ni mu la koy buy mbugal nit moom, buy moom ñëpp lay boole kii rek. Moo tax daal yenn ndaje yaa xamante ni dañuy woote wu diine te booy xool ba si biir ndaje bi daraay diine amu si yooyu. Moo tax kilifa yi bi ñu si gisee am nañ droit taxaw sañ say wax, waaye kenn ku ne am nga droit nag boo amee sa moyen nga tagg yonent bi, wax, ñaanal ñëpp. Waaye daal lépp daal nañ ko teg si yoonu siraatal mustaqim, maanaam ñuy rafetal ko. Bu ko defee daal, pour man ni ko noonu cool yi mënoon naa ñàkk. Waaye moo tax daal man affaire yi man noonu laa ko attee daal. Lépp loo xam ne am na si biir ndaje mi te l'islam nangul ko, kilifa yi neen taxaw kaas. Waaye fekk ne lépp tegu na si yoonu siraatal mustaqim, kenn ku ne am nga droit def sa manin. Waaw, man daal loolu daal bi ñu ko defee, yaakaar naa ne solution dina am, jàmm dina am. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jéggalu bu baax si kàddu yi nga xam ne ay leeral la woon rek si actualité xam-xam yi ñu si joxe. Képp koo xam ne lépp luñ fi wax nii daal kum yitteel, boo bi jokkoo yow danañ la si dimbali bu baax. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, numéro bi mooy 78 211 70 42. Beneen numéro bi mooy 76 500 00 00 96. Incha Allah numéro yi képp ku ñu si war a da nga ñu jot, incha Allah.
Yaa ngi fan?
Waaw, ñu ngi fii Géejawaay rek. Boo ñëwee ba Géejawaay bi rek, côté lycée bi rek, boo wootee rek danañ la jël si, incha Allah.
Jërëjëf.